Xanaa dama fekk sama kër ma génne ci noonu, xam naa mu am yaraange, génn tuuti, dem tuuti, bàyyi ñu ñëwaat ne ma, au lieu mu ñëw wax ak man wala nangam, téye sama loxo, parce que bi muy téye sama loxo bi, Abdoulaye Ndiaye fekk mi ngi téye sama beneen loxo, mu téye bi. Man am na loo xam ne ci man réaction naturelle la, du question de violence wala nag, mais boo bëggee ñëw rek jël sama loxo mel ni lu koy wañ wala nga Tanaa riposter pour def li pour génn ci.
Ndax lu la tàggatee.
Bi ma paree mu ne ma tegaal, ma ne ko: "Sëñ bi, yow li ngay def ni jaru ko nag. Boo nee ma génnal, damay génn, mais jaru ko." Mu daal di continuer yëkkati ay kàddu yoo xam ne di wax. Ma ne ko nag: "Sa waay, mu ngaa mën a toog booy wax ak nit nga wax ak ñoom ci ay teggin." Te teggin yooyu ñoom moom la leen commissaire police bi muy wax ak journaliste bi, lan ngeen doon waxante foofu? Mooy dégage, Minable, indigne, full camp.
Ay dégage.
Mais baat yooyu laa ko fàttali ne ko jarul nga ma koy wax. Voilà, jarul nga ma koy wax. Ba mu waxee damay dem wala nanga no kanta sama loxo nag man moomuma ko. Ci même assemblée bi avant loolu képp, Amina Cissé bu ngeen ko woowoon, mi ngi nekk élite patriote, ñëw na bett ma nii di kii, mais sama réaction normale dafa ne nii mu xaw a ma ne ko: "Non, bul may bett ci bare." Bu ma gendarme bettee, dama jàpp ne dara it tamit ma def réaction boobu, loolu maa ngi jéggal. Mais bi mu ñëwee, li ma dul nangu mooy kilifa di taxaw di wax lu dul dëgg. Nee na dama koo saaga, loolu moom du dëgg. Te lu dul dëgg, lu dul dëgg la. Man corps bi ma gën a respecté ci Sénégal, c'est la gendarmerie. Fii boo fi duggoon bi, yéen a ngi ni buntu gendarmerie, boo duggoon caserne fee, salle des sports ba Malick Mbaye, ci man diggante civil yi ak gendarme yi maa nekk ci biir. Luñ fay organiser, maa ko doon organiser ci sama loxo bi. Boo duggoon ci biir salle bi, y a des projecteurs wala yenn ak yeneen bu ñu ko changé wut, ndax nag parce que depuis avant koor bi ak léegi yéen nee na ma fatt entraîné tuma sax wala nangam ak nangam, lu ci ëpp maa ko maye. Man li ma sama xaalis li mu dem ci gendarmerie, bu ma ko doon évaluer tey, ëpp na 300 000 di dem, jege na 500 000 francs tey ci loo xam ne man maa ko moom wala nangam. Pour wax la ne corps bi ma gën a respecté mooy la gendarmerie. Beneen bi mooy ki ñëwoon bi ma Abdoulaye Ndiaye, lépp dafa nekk ci kawam, dama koy nangul li mu doon def ak yooyu, parce que fekke na li ma def, fekke na lépp, xam na ne defuma dara luy war a tax waa ji nangam mu taxaw pour wax ak moom. Léegi nag ci la Marcel, koo xam ne sama instructeur la, gendarme la, moom moo ma entraîné Krav Maga fii ci caserne bi. Bi ma ko gisee nag laa ne Abdourahmane, Abdoulaye ak bi, mu ne ko: "Bàyyil, bàyyil, garaaw, bàyyil, danaa ko gérer." Xam naa ne man su ma yóbbu woon bañ jàllale maag feneen ak feneen, buñ taxawee maag moom que tribunal wala nangam ak nangam, buñ jàkkaarloo danañ xam la ma def ak la ma dul def. Beneen bi nag mooy def ma saaga kat, ku ma ko wax waxoo dëgg. 2008 laa jël ci sama kàddu bopp ne dootuma waat, bàyyi naa waat, astafurlah, bàyyi naa fen, bàyyi naa saaga. Li ci fekk akas néew may juum di waat, fekk ci saaga. 2008 ak nëgëni fàttalikuwuma fu ma fi saagaa ndey nit wala saaga yu mu mën di wax. Ñunu nee na ñun la muy ay journalistes yi, dafa am ñu ci baax, am ñu ci mën a bon, am ci magistrat yi ñu ci baax, am ñu ci mën a bon, civil yi am ñu yaru, am ñu réew, gendarme yi noonu. Waaye man li ma jàpp mooy gendarme yi ma xam, koo ci fekk maîtrise na code pénal, code procédure pénale. Yenn saa yi nag sa ay neer bu tàngee nga bëgg ko sippi nit ñi, problème la. Man kooku laa mas a gis ku ma tey ku ma def lu dul noonu. Ak beneen gendarme boo xam ne màggalu Tuuba la daaw jéeg, ma yor sama moto, ñu jàpp ñu sama malet, am sama garab boo xam ne fekk ma vaccin, def vaccin boo xam ne su ma jëlul yenn comprimé yi du baax ci man. Bu añ jot damay añ ba pare, ma ñëw di ko laaj. Fi ma koy laajee mu ne dégage. Avant muy wax loolu, jël pompe à gaz, kii s'appelle tout décès, kii dama xamul trop foofu, wax naa ko fu nekk te ña ko fekkoon fekk nañ ko. On était plus de 50 personnes yu mu jàpp foofu. Ko def ma pompe à gaz, ma ne patt parce que damaa jàppoon ne daf may yóbbu. Kuy wax ku dal koo xam ne ci réflexe, man toog naa nit di saaga ndey, man booy def même ci plateau, xam ngeen feeg maa ngi wax li may bëgg a wax. Bu nit ki doon saaga du ma ko lijjanti. Li ma yittee wooloo laay def ba pare, su ma naqaree bu ma paree di wax. Maanaam pour nit ko ànd ak sang froid wala nangam ak nangam, ci surtout ci takk der, surtout rawatina ngay wax gendarme. Fii boo duggoon fii léegi caserne, boo duggoon fii ma woon la.
Alors da ngay def vidéo bi pour dalal.
Gaa yëpp jot ñu dalal xel, xam ne du problème. Li ñu doon def noonu, li ma doon def, ku ma gis mënoo maa wax ak refus d'obtempérer. Yëkkati naa sama loxo benn. Non, non, déedéet, loolu du xëccoo, du xëccoo. Non, non, bu ko neexee mu xalaat ni mu waxee. Escalier boo koy wàcc ñu lay bëmax, mais am na nooy demee noo xam ne mën ngaa tërëf bu ma demee nag. Déedéet, non, wallahi bañantuwuma. Xam nga loolu ki ñuy jàpp nga xam ne yow waroo bañ. Image bi ma gis man amul loolu, damaa dof.
Man ma xam ne ki ma joteel mi ngi ma bëgg a jaxaseeg àdduna. Bi ñu demee di lijjanti kan la topp, toppatuñ ma lijjanti ma, ñoom problème ak Lamine Niass lay lijjanti, nekkatu sama problème. Parce que xam na ne ak fu mu mën a dem xam na lim def.
D'accord.
Du ma ko takk der di jël si wala di wax ak yow.
Sa diggante ak gendarme yi nu mu demee?
Ah.
Sa diggante ak gendarme.
Non, sama diggante ak gendarme, man su ma doon solu soldat, gendarme laay nag. Un corps bi gën a correct ci Sénégal, buñ ma doon wax man laa bi ma ci gis gendarme yi la. Xam nga damaa jaxasoo wut ak ñeneen. Fii laay entraîné. Sonko man ñetti jot dama lay wax, yow doy nga ci wax nañ ba tey. Sonko daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne tey gisuma ko sax far, maanaam nii ci óol ba ensemble laa ko gisee, gisee wu ma ko fële. Sonko li ma lay wax, daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne mën naa jóg loxo, maa ko joxut loxo.
Da ngaa bëggoon nuyu Sonko forcé ma gars yi kii la, parce que maa ngi dégg gars yi di ko wax.
Yow buñ la ko waxee war nga koo weddi.
Man damay laaj rek.
Waaw, da ngay laaj. Nee naa la foofa Sonko newu fa woon. Daje nañ ñetti jotaay yoo xam ne amul ci benn bu ma jóg jox ko loxo. Xam nga lu tax? Parce que man dama dul dem fu may nit di xaajee, du ma rang kenn. Man ba sëñ Seex Daaru Rahman wàcceeg liggéey, amatul doomu aadama bu may rang ci kaw suuf. Ku mu mën a doon nag tuddal fu mu doon rek, dama fay ñëw nii, même bu dee ziar ma ñëw di ziar, mais buñ naree xatal ñu naan fii nangam nangam, dem naa samay man ceeb laa.
Jaajëf Sadio.
Voilà, amatul ku may rang ci kaw suuf. Ba ma amee 40 ans laa noppee taxawati ci nit wala di sibooru ku mu mën a doon. Sonko sama nawle rek la mën a doon. Dafa am jom di politique, ma topp ko, xam ne moo fi gën, waaye du ma nangu mu gën ma ndey wala mu gën ma baay, du ma nangu mu ëpp ma jom. Loolu fu la koy wax ne leen waxuñ dëgg.
Merci. Merci. Bul dem, bul dem, bul dem suñu micro.
Waxul ak yow, dama nga jël sa bopp yow. Daa bëgg njël ko ñu taxaw njël ko. Waay soog ngeen torop.
Voilà. Voilà, gis nañu Saa Wolof la ñuy daal di attaqué noonu. Ñi nga xam ne ñu ngi koy attaqué. Voilà, gis nañu Saa Wolof, il est attaqué gannaaw ba nga xamee ni nag ni ñëw na.
Non, yow yaa ne bu leen ñu yàqal, xam nga loolu respect la. Soo ñu wax bi nga paree lan ko wax. Waaw, lan wax, voilà, mais xam nga mënoo ne bu leen wax kii wax.
Waaw, looloo tax
Voilà, loolu laa man yéen laa
Ah, c'est pas grave, voilà.
Daa juum.